Salaamaaleykum gars yi, salaamaaleykum gars yi. Léegi laa yeewu daj ci benn vidéo boo xamante si nii, Ousmane Tounkara moo ciy waxtaan ak doomu Fatoumata Ndiaye Fouta Tampi muy Caba. Mais Caba, est-ce que di nga xalaat? Est-ce que da nga xalaat yow sa yaay nu mu mënti mel, bu doon naan sàngara wala muy cagatu wala nga bett ko góor, lu mu bon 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 bon, sa ndey ak lum la mën a def ci lu ñaaw, moo la jur 9 weer, benn fan ñëw xaw koo rey, amoo lan nga koy fayee? Lu dul nekk ci internet bi di xawi suturaam, naan sama yaay ko bon la, sama yaay baaxul. Yow ak lu mënoon a xew ci àdduna bi ak lum la mënoon a def ci lu ñaaw, war ngaa xalaat ne mooy sa yaay, moom moo la jur 9 weer. Lii dafa ñaaw Caba, lii d'accorduma, lii dafa ñaaw trop. Man duma ànd ak nit ci lu dul dëgg. Yaay kenn du ko toroxal. Man réew naa gépp réew, népp laa mel ci àdduna bi, mais chaque jour damay fexe sama yaay xolam di sedd. Te soo ko wowoon téléphone mu ne sama xol sedd na, kontaan naa. Bu weesoo li may def muy ay saaga, nga xamante si nii képp kuy doom, bëggoo sa doom muy taxaw ci internet bi di saaga wala muy génnee ci lamiñ bi lu ñaaw. Képp ku jur sa doom bëggoo ko. Léegi nag man maa mel nu ma neex rek, mais xam nga ne sama yaay du ànd ak man ci ay saaga, te kenn du ànd ak sa doom ci ay saaga. Sa yaay lu mu mënti mel ci àdduna bi, danga koo war a suturaal. Lu mu bon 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 bon, waroo nekk ci internet bi di xaawi suturaam. Yaay kenn du ko toroxal. Te ca ba lii di nga ko gis. Billahi wallahi wata, man sama yónnewul ci politique, lijjantiwuma ndeyi politique, mais lii daf maa metti, toog di wax sa yaay lu bon. Ousmane Tounkara, mag mu ñàkk fayda nga, mag moo xamante ni boo xoolee sa xuur yi gonfale na ba tol ne stade San Siro bu Milan. Nga jël xale bu ndaw di ko corrompre lan koy wax, xawma yéenay corrompre booy yi di wër seen doom yi ak fu am famille pour indi leen ñu xaawi seen sutura yaay ak seen ñu xaawi seen sutura yaay ak seen papa ci internet bi. War nga ko rus, mag mu tol na yow, ponkal mu tol na yow, Ousmane Tounkara, di jël booy bu ndaw di ko def loolu yi. Maa ngi gis su commentaire yi ñu naan bu toppatoo woon doomam à l'âge de 19 ans du ëmb. Nit toppatoo na doomam, yar ko bu baax, jàngal ko alxuraan ba mu mokkal, gën a sell, ca dëkk ba mu dëkk, gën faa jàng alxuraan ba mokkal ko ba di ko bind, du sigg xool nit dem ñu ëmbal ko. Kon loolu yoonu comportement yaay ji newu ci. Dama bëgg ngeen uus seen maa yi te ngeen nekk nit. Man dëgg rek laay wax, man dëgg fu ma fekk fa la may bàyyi. Ñaawlu naa ko trop. Ba pare numéro gel bi mi ngi feeñ. Ousmane Tounkara, bu ngeen seetaanee vidéo bi, da doon wane numéro bi. Numéro bi mi ngi feeñ, donte bu fekkee dafa juutu, boo xoolee di nga gis numéro bi. Man fexe naa sax ba bind ko ba jël numéro bi. Lii dafa ñaaw Caba, lii dafa ñaaw trop. Xaw ma kan moo la dugal ci lii de, mais politique jëru ko. Xaawi sa sutura ndey, di wax sa yaay ni mu nekkee woon ak lam doon dund ak bon gi mu bon. Yow sa yaay bu doon naan sàngara nga fekk ko ci kaw góor sax, danga koo war a suturaal. Nday kenn du ko toroxal. Ku ne mën nga koo toroxal àdduna ba mu des sa yaay bi la jur. Ku ci d'accord ak man baax na, ku ci d'accordul ak man nga reprise. Man dëgg rek laay wax. Wasalaam, parce que damaa mer.
Waaw Adamo, yaa ngi si jàmm?
Si, maa ngi si jàmm. Yow nag? Yaa ngi si jàmm?
Maa ngi si jàmm, alhamdulilah.
Mais Caba, juum nga de. Ousmane Tounkara waruloon a évaté ngay wax sa yaay lu ñaaw de. Ak nu mu mënti mel moo la jur. Sa yaay kenn du ko toroxal, kenn du def loolu.
Adamo, man instant bi damaa sës, nan laay def?
Waaw, mais sa yaay Caba, sa yaay lu mu mënti def ci àdduna bi, ñëpp respecté. Man damay saaga di def lépp, sama yaay bëgg ko, mais du ma nekk mukk ci internet bi di saaga sama yaay ji ma jur wala may xaawi suturaam. Loolu da ngaa juum Caba. Caba, lu mënoon a xew, man sax nga message ma wala nga jël di jënd sama numéro woo ma, mais bul dem say ennemi yaay ñi nga xam ne sa yaay rek lan bañ di fa wax sa yaay sa bonuk yaay ak sa yaay li mu nekk. Juum nga de, juum nga de. Waroo ko woon a def de.
Instant boobu damaa sësoon parce que damaa sonn.
Mais da nga d'accord
Imagine toi depuis mu nekk bébé ba léegi nii.
Caba, da ngaa juum. D'accord nga ak man? D'accord nga ne li nga def da ngaa juum?
D'accord.
Ok, waroo ko woon a def. Yow bu dara xewee nga lijjanti sama numéro, loo soxla ci jàppale wala dara, man mën naa laa jàppale, mën naa laa jàppale, man dimbali la, mais bul dem say ennemi yaay di xawi sa sutura yaay naan sama yaay nii la nekkee sama yaay.
Sa numéro dama kaa wër ba sonn.
Waaw, mais bul defati loolu, bul demati say ennemi yaay di woote.
Lii Yàlla mën na la cee mere, toroxal la, doo am lu baax ba faaw. Bul def loolu, kenn du ko def, baaxul.
D'accord.
Bu ko defati, ku la manti woo, muy Ousmane Tounkara, muy ko bokk ci Sonko, ku manti doon, bul dem mukk ci internet bi, ah, di xawi sa sutur yaay, di wax sa yaay nangam, sa yaay nangam. Bu ko defati sa àdduna. Loo soxla wala loo bëgg, message ma man nga waxtaan ak man, ma jàppale ci, c'est bon.
D'accord.
Bu ko defati de, bu mu ñaar de, dégg nga?
D'accord.
Soo ko mënee jot téléphone, nee ko: "Yaay, maa ngi jéggalu parce que damaa juum, damaa sasoon", dégg nga?
D'accord, waaw.
Baax na, ok, merci. Kon ñu déggoo, enregistré sama numéro.
Ok, waaw.
Waaw.